Njool faama xaylu la tee di xaacooy si lambeen Sénégal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اقتفى آثاره إلى يوم الدين. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ni Cheikh Ahmad Tidiane moom ku mu jàpp ba bala da ngay mujj, da ngay gëlëm ba nga xam ni doo tala sax fay nuyoo, waaye lépp rek ñu sante ko Yàlla, te loolu mooy dëgg nag. Bu ko defee kon mbokk yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu di ci jiital sant buur Yàlla, di ko ñaan mu dollee julli ala mawlana Muhammadin alayhi salaatu wassalaam ak waa këram ak i saxaabaam ak soxnaam ya ak mboole njabootam ka. Salaatu ak salaam boo xam ni danay baawaan ba àgg ci képp ku teg sa tànk wala sax ku tegul sa tànk ala siraatil mustaqim. Yàlla na buur Yàlla boole ñu ca ña teg seen tànk ala siraatil mustaqim. Ndax naka jekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo jaboote ñépp, moo jaboote ñi baax ba ñu yaakaar ni baax nañu, moo jaboote ñi baaxul ñi ñu yaakaar ni baaxuñu. Loolu la Cheikh Alxaaji Malik di firi ci wa rahmatullahi kullal xalq qad wasiat. Moo tax moom sax mu jëkke min fajirin pour wane ni ki kàccoor sax ci yërmande Yàlla ji la bawoo, mu yonent bi. Yonent bi moo di yërmande Yàlla. Wa ma arsalnaaka illa rahma, innama ana rahma. Allahuma salli wa sallim ala ayni rahma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo di jëmmi yërmande. Lu mu ci moom la ko sunu boroom tabaraka wa taala di génnee. Waaw, ci gàttal, lu dul Yàlla ci yonent bi lay génne. Looloo waral boroom Ruuxul Bayaan daf daan wax mu ni alxaqiqa almuhammadiya laha nisbataani. Yonent alayhi salaatu wassalaam, leer gi ko Yàlla bindee, buñ ko mënee waxe noonu, ndax yonent leeram googu melo la ci Yàlla. Siraaj Malik mi ngi koy wax ci wa innahu ida arada allahu nashatana abana min nuurihi. Waaw, pour wane ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam leer la gu bawoo ci Yàlla, waaye du leer gu bawoo ci jëmmi Yàlla ji. Leer gu bawoo ci Yàlla la, waaye du leer gu bawoo ci jëmmi Yàlla. Abana min nuurihi tekkiwul ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam borom bi dafa xànc ci jëmmam bind ko, déedéet, du loolu. Li muy tekki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala dafa bari ay lanwaar, ay leeri leer la suñ borom am. Suñ borom amul benn leer, amul ñaari leer. Melokaani Yàlla yi dafa am ay lanwaar yu ca aju. Xam boo nee Rahman, Rahim, Malik, Quddus, Salaam, Mumin, Muhaymin, Aziz, Jabbar, ba melokaani Yàlla yi jeex. Gis nga melo yooyu dafa may leer yoo xam ni ci melokaani Yàlla yi la ñu aju. Leer yooyu nag aju ci melokaani Yàlla yi, ñoom la ñuy tuddi al anwaar as-samadiya. Du as-samadaniya, samadiyatu ak samadaniyatu du benn.
Al anwaar as-samadiyatu mooy lanwaar yi nga xam ni ñoo aju ci melokaani Yàlla yi. Lanwaar yooyu ci la Yàlla bind leeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu la Cheikh Alxaaji Malik di wax: wa innahu ida arada allahu nashatana abana min nuurihi. Waaye bu dee leer yi nga xam ni nag leer yooyu ñoo aju ci jëmmi Yàlla ji, bokkul ak leer yi aju ci melokaani Yàlla yi, du benn de. Leer yi aju ci jëmmi Yàlla ji, leer yooyu la ñu tuddee anwaarul izzati. Anwaarul izzati leer la yoo xam ni nanguwuñu linfisaal, nanguwuñoo toj dara di ci génn. Loolooy lam yalid walam yulad. Loolu la ñuy tuddee ci beneen waxin samadaniyatu, bokkul ak samadiyatu. Boo ne qul huwa allahu ahad allahu assamad, loolu mooy lan? Mu ni lam yalid walam yulad. Kooku lan war samadaniyatu yi la, nanguwuñoo toj dara di ci génn, nanguwuñu linfisaal. Anwaarul izza, loolu waral même borom bi buy wax sax ci alquran subhaana rabbika rabbil izzati, anwaar izza yooyu lay wax. Leer yooyu nag Yàlla bindee yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am ñaari nisba, ñaari entité. Dafa am nisba nuuraniya, am nisba zulmaniya. Nisba nuuraniya bi ci la Yàlla bind aljanna ak malaayika yeeg, waaw, almuminuuna billah ak lawliyaa yeeg yooyu, ñooñu ñëpp ci lañ génne ci nisba nuuraniya bi, muy partie bi nga xam ne lumière kese la ci waxin. Mu am beneen partie boo xam ni leer la mais dafa lëndëm. Ah, leer la mais dafa lëndëm. Ci la Yàlla bind sawara, ci la Yàlla bind kafaratul insi wal jaan, ñi weddi Yàlla ci nit ak jinne, ainsi de suite. Loolu la Cheikh Al Hadji Malick di relater ci beneen waxin ci ni wa rahmatullahi, yonent Yàlla Muhammad mi yërmande Yàlla, moom yonent boobu laa ni xat wasiat xajoona kullal xalqi mindaa foo ni Yàlla yépp, min faajirin moo xam kàccoor bi la, wa mutiin moo xam ki topp Yàlla topp gu àndul ak coobare la, zahidin moo xam ki dëddu àddina baari ki baax yépp ci biir yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ génne. Kon yaakaaruma ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kooku ni ko Sëñ Malick jàngale ku tuuti la. Kon Yàlla na buur Yàlla doole julli ci moom ak i saxaabaam ak waa këram ak mboole soxnaam yi. E tabarakallahu, di ñaan sunu borom niiri barkeem ya ak niiri ngërëmam ya, Yàlla bu mu deñ di ko dotti ala cheikhina Abil Abbas Ahmad Tijaani. Ndax wax dëgg Yàlla Cheikh Tidiane radiallahu anhu kenn amul payam ci gàttal rek. Kon Yàlla na buur Yàlla dolli ay ngërëmam ci moom. Di ñaan itam buur Yàlla boole ñu ca soppeem ya ci dëgg nag. Et di nuyu assistance bi yëpp wax dëgg Yàlla, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye nag maa ngi jiital nag ci nuyoo bi wax dëgg Yàlla nag sama góor gi nga xam ni dama ko gëj a gis lool nag, xaw ma ci man la, xaw ma ci moom la, xam naa ci man lay doon nag wax dëgg Yàlla, muy suma baay waaye di suma xarit nag, di suma waxandoo. Fa tabarakallahu, Yàlla boole ñu kóllëre gu yàgg lool. Waaw, mu yàgg a soññe ci man. Waaw, waxuma mu may soññ man de, waaye mu yàgg a soññe ci man. Te am nañ retour yi ba tey, Yàlla xam na ko. Muy suñu baay waaye muy ku baax, ku am taxawaay itam, ndax diine naka jekk taxawaayoo ko indi fi mu agsi. Muy suma baay bii di Xaaj Suleymaan bii di pay, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziyaara, maa ngi koy jox wàccuwaay bi mu amee ci diine ji ak tariqa bii di tariqa tijaan.
Bari na lool nit a ngi gis ñu mën ko organiser mu am forme, fekk ña nga xam ni ñoom ñoo nekk ci suuf, parce que amul dara lu taxaw ci àddina lu dul ne ay xalaat ñoo ko taxawal. Ce sont les idées qui font avancer le monde. Àddina bi ay xalaat ñoo koy doxal. Bari na nag lu ñuy gis mu taxaw, Yàlla xam na ni de boo ci génnee ay xalaatam, mbir ma keno yi ci boppam ñooy njëkk a daanu. Li may wax man xam naa ko. Kon nag Baye Souleymane Bili, jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal di la rendre hommage ci suñu kàddu yu ñàkk solo yii nag. Yàlla xam na ko. Di la seedeel itam ni xam nañ ni bëgg nga ñu, waaye ñun tam nag bëgg nañ la. Loolu la Yàlla dogal. Bi ñuy ñëw rek maa ngi koy wax ak suma mbokk yi ma àndal ci oto bi. Waaw, ñi mujj a daje yaakaar naa ca centre culturel Blaise Senghor ci benn panel buñ fa amoon, maa ngi koy fàttaliku. Keroog ba may ñibbi, Yàlla xam na ko, ci poosam la génne ni ma amet am barke Cheikh Tidiane yi, te ba muy am maak moom kese la. Loolu fàttewuma ko déedéet, parce que c'est très important. Xam nga boroom xam-xam ak ku toll ci njàng dañ ci ñëw, dees koy encourager, kenn du ko critiquer, dañ koy encourager. Moom nag loolu la ko Yàlla defal. Moo tax fa tabarakallahu il faut que ñu rendre ko hommage ci loolu. Et waaye itam ñu may ma rek, baal ma, ma nuyu suma mbokkum bopp mii nga xam ni surtout Cheikh Al Hadji Malick la bu sikkuwul, waaye gannaaw ba itam nag mu nekk ca la mag ña newoon di doxal la mag ña daan doxal. Ñu ngi koy suivre moom itam, xëy na pas de près mais de loin, parce que le monde est petit. Muy tabarakallahu suñu mbokk mi nga xamante ni bii ni moo di Serigne Mor Diosi. Daje nañ ba tey ci ay xew-xewi diine, waaye moom muy borom taxawaay nag. Kon na ngeen ko xam. Waaw, borom xam-xam la, borom njàng la. Jëlale naa sëtu Cheikh Al Hadji Malick gi, jëlale naa ya ca des, waaye diw buñ ne borom xam-xam la, cela veut tout dire. Kon Serigne Mor Dio, yow itam ñu ngi lay nuyu si di la ziyaara, di la jox wàccuwaay bi nga amee yépp, di bëggaat nag ci dajewaat ak yow. Waaw, waaye nag ñu baal ma, ma nuyu mon éminent professeur Serigne Mame Ousmane Ndiaye. Kooku moom yaakaar naa li suma mbokk mi wax léegi rek moo ci nekk. Am na koo xam ni boo koy wuta présenté nit ñi, danga ko da ngay mujj lëndëmal yëf yi sax. Ndax fa tabarakallahu am na lool biti la fanaan, dafa ni dang kenn jeexu ko. Moom taxawaayam ci li ci diini ji, ci di ko tasaare, di ko jàngale, taxawaayam itam ci tariqa bi, ci di ko tasaare, di ko jàngale, dafa di taxawaay boo xam ni c'est remarquable, kenn mënu koo romb, faw da nga koy gis alak mik. Kon tabarakallahu sëriñ bi, yow itam ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara. Waaw, ngir Yàlla ak taxawaay bi, ngir Yàlla ak xam-xam bi, ngir Yàlla ak bokk gi, ngir Yàlla ak mën assumer aussi nag sa ay position. Et c'est très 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 important ci borom xam-xam. Borom xam du trébucher, c'est pas bien. C'est-à-dire boo nee lii la ba mu wóor ni la lii la, taxaw ci rek te ni lii la, jeex na, na am teguwaay rek. Kon nag Serigne, jërëjëf, yow itam ñi ngi bëggaat ci dajawaat ak yow. Waaye mbokk yi, ngeen may ma itam ma nuyu sama mbokk mii nga xamante ni bii ni Yàlla moo ñu boole. Xam naa ni xam ngeen ko, waaye itam xamu leen ko, muy professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé. Xam ngeen ko parce que dégg ngeen mu wax, arab mooy wax takallam aw kallim tu'raf.
La yaakaar naa ndeysaan Hajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi naa moo ko waxoon keroog ba ko Walid Ibnu Abdul Malik defee waali gouverneur ca Iraq. Keroog ba mu dikkee dafa kagulewu jël kanam gi dal di jël ay kaala gi dal di ko ci muur ba doo ko sax gis. Mu dal di toog ci fauteuil bi nag, mu fekk leen ñuy julli, mu jéggat leen, faalewu leen. Te fekk lu jiitu loolu Sayyiduna Umar Ibnul Xattaab ci jamonoom ci kaw minbar la taxaw nii, am benn waay bu mu yebaloon ci benn xare. Xanaa di ngeen dégg qissa bi ci Saarata, xawma Saariya, ah Saariya, waaw. Sina Umar fi mu taxaw ci kaw minbar bi seen ki nga xam ni moom moo di Saariya, noonu yi ñu ngi koy doxe ginnaaw. Loolu nag lu ko daan dal la moom Seydina Omar, ndax da doon kilifa gu ko mate. Moo tax bu la yebalee itam bëtam du teggeeku ci yow. Ci kaw minbar bi dafa dagg xutba bi, waaye ma ngi koy wax naan ko saariyal jabal, saariyal jabal, laqatul ci ginnaaw tund wi. Ñi ko doon déglu ñi ngi naan mais góor gi dafa naax. Àjjuma ji ci topp mu ñëwaat, am benn koo xamante ni bii ni Seydina Omar daf ko joxoon benn lettre pour mu yóbbu ko Iraq, mu nekk benn émissaire, ñu dogale ko ñoom waa Iraq ci yoon wi, dal di koy rendi. Seydina Omar mi ngi janoog ñoom nii ñu di ko rendi, mu dagg xutba bi dugal ci ñaan. Ma ngay wax naan wa ajjil lahum, allahumma ajjil lahum bil gulaami thaqafi alladi laa yaqbalu an xasanatihim wala yatajawazu an sayiatihim. Loolu la ñaan. Ñu naan waaw waaw waaw, góor gi moom lu ko dal? Allahumma yow buur Yàlla, ajjil lahum, na nga leen gaawe ñoom waa Iraq, na nga leen gaawe, na nga gaaw indil leen bil gulaami thaqafi, ci xalal boo xamante ne bii ni du yàq arab, parce que wax nañu ni ñetti nit ñoo musul yàq arab diiru ñu judd ba leen duggee ci bàmmeel. Kenn ki mi ngi dund ba léegi nag, kooku deewoogul, mooy Iblis, du yàq arab. Dégg ñuy wax naan na law kaana lil ilmi siwa tuqaa sharafun la kaana afdala nnaasi iblisu. Daañ ci ñëw ci particularité Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu ak xam-xam. Du woon jàng ak jàngale kese, xam ni yor daara, yor ay nit di leen jàngal. Am na ñu ko daan def, fekkoon na leen fii, mais dafa amoon lu tax moom am njàngaleem sax fii ilaa yawmina hada, tax mënees koo waxtaane. Te loolu wax na ko, waxati ko, bind ko, bàyyi fi. Mais li ci gën a yéeme, Seydina Omar bi mu ñaanee loolu ba yeggal, xoolal, nee na buur Yàlla, ñii ma dogaaleel suma émissaire bi tël ko rendi, na nga gaawee ci ñoom xalel boo xam ni du yàq arab, te bu ñëwee ci ñoom lu baax lu ñu def du ko gis, te lu ñu def lu bon mu topp leen ko. Pour wax la nit du càggante, da ngay ñaan tey nag mu nangu tey. Seydina Omar génn àddina, Seydina Ousmane toog ci xilaafa gi radiallahu anhu. Seydina Ousmane toog ci xilaafa gi, moom it génn àddina. Seydina Ali ibn Abi Talib toog ci xilaafa gi, moom it génn àddina. Xilaafa jeex, mamlaka juddu. Seydina Muawiya ibn Abi Sufyan. Ay dégg nag ay nit léeg-léeg ñu bëgg koo jël di ko boole ci ñi nga xamante ni subhanallah. Muawiya min ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Am na loolu nag duñ ci dugg. Muawiya dem, Yazid ñëw doomam mu dem, Abdul Malik Ibnu Marwan ñëw dem, Walid Ibnu Abdul Malik. Kon gis nga génération yi ci jamono Walid Ibnu Abdul Malik ci la yabal moom Hajjaaj Ibnu Yusuf moomu ca Iraq. Hajjaaj keroog bi mu dikkee daf leen jéggat, fekk leen ñuy julli, mu ñëw toog ci fauteuil bi, kagule wu muur xar kanam bi ba kenn gisu ko. Gaa yi pare, kenn ku nekk di wax sa morom nan ni ki dof bii kan la? Walid kilifa gu toll ni moom amul ku muy yebal ku dul kii. Ñuy xoolante ndeysaan, mu jekki-jekki daal leen ni anab nu jalaa. Li ma bëgg a wax mooy Cheikh Tidiane bii laa ne xam ngeen ko mais xamu leen ko. Li wax ji gudd yëpp loolu rek laa bëgg a wax.
Ana bnu jala wa tallaau sanaya mata adau al-imamata taarifuni. La waxee waxam ja ñëpp tiit. Waaw, wa inni la ara ruusan qad aynaat wa xaana qitaafuha wa inni la saaxibuha. Ana bnu jala, man doomu leer la. Wa tallaau sanaya, may fenkuwaayu bidiw boobu ñuy wax sanaya. Mata adau al imama, wallaay bu ma dindee suma kaala taarifuni, di ngeen xam may kan. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane xam ngeen ko, waaye itam xamu leen ko nag. Waaw, lu ngeen ko jege nag doyul. Waaw, lu ngeen ko jege doyul. Li ma leen di wax xam naa ko te seen njariñ moo ci ne. Seydina Ousmane xëy na amatul jot, man maa gën a ñàkk ñëpp jot. Seydina Ousmane defe naa benn nga yor, benn nga yor yow benn.
Projet laa bëgg a ñaare la ñu bañ.
Ah, loolu moom dañ koy waxtaane rek mottali ko. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane fi mu ne ama gun na jot. Waaw, wax la sama sëriñ la.
Jot bu Jot bu ngand. Xoolal temps bi da ko lekk ba mu jeex.
Wallahi.
Xoolal mi ngi tararaare rek. Ñun ñi xam ne ñu xaar moom mi
Déedéet, yow suma xarit nga, du ma la tooñ. Walay Cheikh Ahmad Tidiane.
Amul numéro absent kenn du
Wallaay tabarakallahu. Kon nag dama bëgg a wax rek ni xam-xam baax na, waaye nag doon jàngalekat moo gën. Doon jàngalekat it baax na, waaye nag doon pédagogue moo ci gënati. Yàlla may na ko ñett yooyu, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Bés bu nekk ma wax ko ko te dëgg la ci man, te noonu la toll ci man, Yàlla xam na ko. Kon fa tabarakallahu Cheikh Ahmed Tidiane, muy man muy Seydina Ousmane, ah amuñ sa faykat nag, ndax wax dëgg Yàlla lii nga jot a leeral, li ma ci jot a fekke moom fa tabarakallahu.
Lépp rafet na.
Wallahi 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 wallahi, min fadlik rek loolu yëpp bu ko defee. Kon maa ngi nuyu nag sama xarit bu ma gëj a gis lool. Waaw,
Ku kan la?
ku baax lool, ku am taxawaay lool, koo xam ni yàgg nañ daje waaye du ñu daje lu dul ci yu mel nii. Seydina Ousmane bu dul woon sax nekk gu mu nekk sëtu Cheikh Al Hadji Malick, waaye taxawaay bi ma am, parce que c'est le plus important, taxawaay bi.
Xam naa kan la.
Ah, Seydina Ousmane nee na xam na kan la kon.
Dama ne man si bañ a jiitu rek.
Nee na daf ma ci waaw Cheikh Ahmad Tidiane yi nee na it xam na kan la.
Ragal naa du góor de.
Déedéet.
Kon demal.
Kon ma dem. Dégg nga, muy tabarakallahu suñu sayida bii nga xamante ni bii ni moo di soxna Ndey Aïchatu, ngeen gën koo miin ci Astu si bu suñu wayjur wa suñu maam ja Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin bu Cheikh al Khalifa radiyallahu anhu, bu Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Soxna si, ah moom de tabarakallahu ñi ngi bégaat beneen yoon. Jamono bu ne ñi ngi bég, waaye tey lañ gën a bégaat. Waaw, jamono ji xat na fi mu ne, te dafa am ci ñu mu gën a xat ci ñoom, waaye ànd ak loolu yëpp ñi ngi basee yitte yi di ñëw. Kon nag si tabarakallahu ñoo ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ziyaara ngir disponibilité bi. L'islam ku ko bëgg a liggéeyal da ngay am jotam, looluy dëgg. Waaw, moom nag dafa bokk ci ñuy liggéeyal l'islam bi, looloo tax daa am jotam, am jotam. Dañuy daje grande mosquée ca institut ba, ca Kifayatul Raghibin ya, man ak Seydina Ousmane mii keroog ñoo nekkoon panéliste yi. Na buñ fa dajee doon waxtaan ci salaat al fatih, ma nga fa woon ñu ànd ko. Li may wax yàgg na.
Yow yàgg nañoo daje de.
Waaw, Seydina Ousmane ne ah yow man maa ngi moom yàgg dañoo daje, wax dëgg la nag, dañuy wax rek xam nga ñun moom. Waaye soxna Ndeye Astou, li gën a jafe tey ci jamono Yàlla defal na ko ko. Xam nga bari na koo dégg ñu naan moom da du tànqam lu kenn, waaye day seet famille dem nag. Waaye jigéen ji du tànqam lu kenn.
Waaw, parce que dafa am du ci yii rek la ñuy daje. Man li may wax dam man du ma wax nii rek te di dem, man li may wax dañ ciy teg baaraam. Na benn xadara boo xam ni mi ngi amee woon yëmbal fu naqaree dem. Waaw, fu naqaree dem. Waaye bi ma wëlbati ko damaa yem ci moom.
Dëgg la, booba ñoo fa daje.
Loolu mu ngoog Seydina Ousmane booba it ñoo fa daje. Wallaay dëgg la. Waaw,
Dañuy daje rek.
waaye li tax may souligner lii, gis nga li ngeen may waxtaan loo nii, maa ngi ci fi mu ne de, lii ci waxtaan yi la bokk fi mu ne, boole leen ko ci. Cheikh Malick radiyallahu taala anhu, taxawaay bi mu amoon ci xam-xam mooy génne ay nit yuy fonk boroomi xam-xam, génne ay nit yuy bëgg boroomi xam-xam, génne ay nit yuy sonnee xam-xam ak ña ko Yàlla jox. Loolu mooy résultat bi. Mais pas wax nii rek, déedéet, loolu amul benn njëriñ. Kon nag tabarakallahu si Malick ñi ngi lay nuyuwaat beneen yoon. Waaw, ndax Cheikh Al Hadj Malick nag, ndax mooy suñu baayu diine, loolu la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara, sa borom Yàlla def na loolu ba noppi. Waaw nag tabarakallahu bokk yi, xam nga maa ngi nuyu waa projet maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tabarakallahu, waa projet, ah maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar. Chama Tidiane maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara. Yal na Yàlla tabarakallahu dëgëral leen. Waaye itam sëriñ bi naa suma wëllëre bu baax bu ma fi dajal nag. Waaw, ma kontaan lool ci moom, muy ku baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara, na nga def, naka daara ji? Jóob Jóob, fa tabarakallahu, démb daje nañ Jóob, jërëjëf, barakallahu. Wallahi ndeysaan Jóob, bismillah, ahlan. Dama am suma wëllëre bii toog ndeysaan, muy Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Moustapha Kébé. Kii sama wëllëre la, kii sama wëllëre la. Ah, xaw ma de, waaye man dey sama wëllëre la. Moom xam na li ñu Yàlla boole moom. Wallahi Yàlla xam na ko, wallahi Yàlla xam na ko, wallahi Yàlla xam na ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla gën a dimbale, moom xam na. Man toog naa, moom mu toog. Ki nga xam ni moo di Cheikhul Murabbeem, moom moo ma fa yóbbu, présenté ma ko.
Afwan, ki amee oto 57 49 dafa am ku mu bloqué, ñu ñaan ko mu dem génne ko pour kooku mën a génn. Waaw, maa ngi jégalu.
Waaw, mi ngi koy génne, sama oto la. Waaw, déedéet, bii beneen la, amaguma oto ba léegi. Bii beneen la, bii dama ko loué démb. Bi may dem Tivaouane. Ah, noonu la demee. Seydina Ousmane ngi nii, wax naa ko ne ko na seet nu mu def ak man.
Ah, man damaa sama sareetu mbaam bi rek.
Ah, Seydina Ousmane yow tabarakallahu waaye Seydina Ousmane Cheikh Tidiane Mouhamadul Moustapha bii suma wëllëre la. Mani am na ne seede bu may def ci moom. Ànd nañu man ak moom ci Cheikhul Murabbi. Wallahi te Ceerno Samassa da daan wax ni fen ba fen jeex, fenel ku génn àddina moo ci gën garaaw. Te Yàlla dogal na ni kooku nga xam ni moo doon Cheikhul Murabbi, man mii doonoon sama Cheikhul Murabbi it nag, Yàlla dogal na jiitu na, rahimahullah wa qaddasa sirrahu. Ñu génn àddina fekk mu fi Maroc la ma fekk, waaye mbokki taalibe yi ma yàndal ci yoon wi laa leen ni dem leen, nitu Yàlla bu mag moo génn àddina. Gis nga biñ fa àndee dafa keroog sëriñ bi dafa am benn wax bu mu wax. Xam nga nit Yàlla yi ni ñuy waxee rek, ñaare lu am solo buñ koy wax dañ koy xaw a mel ni ku ko woyofal. Wallahi Yàlla xam na ko. Da toog ba yàgg jékki-jékki moom sëriñ bi mu ne ma Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw nañ fii, ñu seet si ma fii ci kër gi, yonent bi toog fii, Cheikh Tidiane toog fii, ma toog fii. Di wax ba yàgg jékki-jékki daal di ni ko Mouhamadul Moustapha waa du yow gis nga ko, du yow gis nga ko. Moo ngi nii, man du ma fen. Te loolu lay jariñ nag.
Loolu lay jariñ nag, loolu lay jariñ nag. Kon nag Kébé, jërëjëf yow itam. Waaw, mu nekk ku baax nag, tabaarakallaahu, Yàlla xam na ko. Maa ngi fàttaliku man dafa am ay gestes yoo xam ni daf ma mën marqué parce que c'est très important. Benn wëllëre ma wax ak moom ci benn mbir boo xam ni dama ko soxla woon, mu nekk support boo xam ni dama ci doon liggéey, benn ordinateur, ma waxaale ko, ñu ne ma 600 000 lay jar. Yàlla muy dogal dogal bi ma ci waxtaanee kooku it xam naa di ku baax, bëgg lu gaaw rek, ndeysaan, dem daal di koy dugal ci seen benn groupe. Naka la ko ci dugal, gis nga Moussa da koo yëg ci saa si, daal di may woo téléphone. Waa Serigne, ma ne ko la béy, mu ne ma mais li ma gis nii loolu yow yaa ko commandité? Ma ne ko man, mu ne ma ne ko déedéet. Mu ne ma ah kon est-ce que doo leen woo ba xam, parce que lii dafay xaw a jege yalwaan de. Moo ngi nii, man yooyu du ma ko fàtte. Ci tàng-tàng bi ma woo kooku ni ko mais il faut arrêter ça, ñu arrêté ko ci saa si. Xoolal, xam nga loolu rek doyoon na, parce que tam loolu c'est-à-dire parce que tout ce qui ne rime pas avec la dignité, c'est pas important. Waaye bu yemoon ci loolu mu baax, waaye ca ëllëg sa mu xëy moom ci boppam daal di yebal benn nit, daal di koy jox 200 000 francs, daal di ne ko boo demee joxal ma ko si Ahmed, moom mii ma ko def. Ni ma des na tegaat une semaine mu joxaat ma 200 000. Waaw, après indiwaat yeneen 200 000, 600 000 yi matul, waaye jeex na. Te loolu noonu support bi man du ordinateur boo xam ni dama ciy tàppee wala ma ciy liggéey. Non non, ki nga xamante ne bii ni moom moo yor compte YouTube yi nga xam ni ci ngeen di gis jawaahir yi may firi, moom laa ko doon wutal. Kon wax dëgg Yàlla, ku mel noonu ku jara magnifier la, ku mel noonu ku jara gërëm la, ku mel noonu ku jara sant la. Ba pare nag ànd ak loolu yëpp mu nekk un jeune, parce que man du ma wax lu dul ak jeunesse bi, parce que espoir bi yëpp ci ñoom la porté wu actuellement. Maodo nag radiyallahu anhu bi mu cay tollu dafa jëloon xam-xam def ko muy ilimaan. Ilimaan nag boo ko déggee li muy tekki, tekkiwul ku ne ci kanamam. Al imaamu huwa alladi yuqtada bihi aw huwa alladi yutammu bihi. Ilimaan mooy koy roy ci moom. Ilimaan mooy koo xam ni dangay bàyyi ba mu def ngay soog a def, bàyyi ba mu wax ngay soog a wax. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu bam ca tollee dafa jël ilimaan def ko muy xam-xam. Nga dégg na Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, xaw ma ci ban téeram la Mansour, ban téeram la ko wax al ilmu huwa al imaamu wal imaamu huwa al ilmu, ban téeram la sax, bu Jawaahiru Rasaa'il. Ah waaw, bari na fu mu ko wax, moom mu ngi noonu. Waaye pour wax rek ni xam-xam mooy ilimaan. Sëñ Malick ba mu ca tollee dafa jël xam-xam def ko muy ilimaan, mu takku dem wuti ko. Xam-xam dees koy wut. Ñamu jàngal am na ca ku daan wax benn wax bu am solo, muy sëñ Haji, daan wax mu ni man masuma gis teen buy wër di mayam ndox. Waaw, gisoon naa fi de Haj Malick Kébé, Maodo anamu moom day làqatu, yow looy làqatu kay nii ma wax ci yow yow tam. Waaw, Maodo ku baax la ci sëriñ bi. Xam nga bi ma demee quartier général ma waxtaan ci sëñ Babacar Sy, Haj Malick mii daf ma woo téléphone ba jot ma, yónnee ma kurus boo xam ni gàtt gàtt mën naa jar 300 000 francs. Waaye nag Maodo, kurus ga dama koo mayee. Dama dem Thiès kat daje fa ak benn soppeeb Cheikh Tidiane. Koy sëñ bi waa ji jël xaalis di ma jox, jël ba jël kaan ni ma kaan day mottali sañse, jox ma, jox sijaada, jox parfum, lu ne mu jox ma ko. Te xam nga loolu dafa bari. Ma xool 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 ma lu ma koy jox, ma jël kurus gi jox ko. Kon nag Haj Malick mu ngoog, bàyyi bii li nee na,
Sama doom la, dina la jox beneen.
Bàyyi bii li nee na dana ma jox beneen, waxal ak moom nag. Waaw, Waaye maa ngi lay seedeel ni ku baax la moom itam, ku am taxawaay la. Yal na Yàlla sàmm. Cheikh Ahmed Tidiane Dieng, jërë ngeen jëf. Dama ni nag mbokk yi, ci minute yu gàtt rek, gis nga Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu.
Yaa ngi fi am solo ci wàllu xam-xam bi.
Waaw waaw, mu ngoog.
Yaa ngi woon ci fahfaz fa kullu xaafizin imam, soxla naa foofu.
Waaw waaw kay, dama ni dafa jël xam-xam def ko muy ilimaan. Xam nga lu tax? Parce que tey problème yi nga xamante ni bii nii mu ngi posé wu ci société bi yépp, bari na ci yoo xam ni bu xam-xam amoon problème yooyu du posé wu. Sëriñ Malick loolu la teel a xam, moo tax mu dem wuti ko. Sëñ Hadi nag radiyallahu anhu daf daan wax ni man masuma gis teen buy wër di mayam ndox. Ñu ni ko luy loolu? Mu ni boroom xam-xam teen la, boo amee mar muy marum ñàkk a xam, da ngay dem ci moom mu jukki jox la sa mar deñ. Sëriñ Malick noonu la def, toogul fi mu toog rek ni man bokk naa ci famille boo xamante ne bii ni famille xam-xam la, famille wilaya la, waaye damay toog noonu rek après. Non non non, loolu Jean Jaurès doon wax, moom deful loolu. Être fidèle au foyer des ancêtres, ce n'est pas en conserver les cendres, mais en disperser les flammes. C'est ce que Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu a fait. Mooy dem wuti xam-xam, jàng alquran ba wattu ko. Xam ngeen xaaju ko bi fa mu ko jàngee ci ay ndejaayam, xaaju suuf bi xam ngeen fa mu ko jànge ci ay baayam. Gannaaw loolu, lii Cheikh Ahmed Tidiane yi doon wax muy yi ŋànk diine, xam-xam ya nga xam ni mooy tax nit mën koo xam, muy fiqhu ak aqida di tawxid ak tasawuf. Faw nit day am ñetti sëriñ. Xam-xam nit du ko jàngal boppam, dangay am cheikhu taalim, dangay am cheikhu tarbiya, dangay am cheikhu tarqiya. Ñetti sëriñ yii yëpp Seydi Malick radiyallahu taala anhu, bu ngeen demee ci Ifhamul Munkiril Jaani ala tariqi Sayyidi Ahmad Tijani, moom moo ko waxal boppam, wax ñadi woon ay cheikhu taalim ñi ko toqi ci wàllu Yàlla ne yonent bi ne lii mooy li dagan, lii mooy li xaram, ñay jàngale loola ña ko jàngal da ko bind moom. Cheikhu tarbiya muy wàllu tariqa, ca ñamu ko jële itam da koo bind wax ko mu leer. Cheikhu tarqiya it ca ñam ko jële itam da koo bind wax ko mu leer. Ñett yooyu yëpp nag gannaaw bi Yàlla def na ko ci moom, mooy moom kaana cheikh taalim wa kadalik kaana cheikh tarbiya wa kadalik kaana cheikh tarqiya. Looloo waral mu mujj nag nekk cheikhan kaamilan. Booy dégg ñu naan diw sëriñ bu mat sëriñ la, day fekk ñetti xam-xam yi benn bu ci nekk amee na ko jële ko ca seeni boroom ya nga xam ni am nañu ahliya ca loola. Xam nga huwa alladi baata fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati, kooku daraja la. Wa yuzakkihim daraja la. Wa yuallimuhum alkitaba wal xikma daraja la. Mooy ñetti cheikhu yi ma doon wax. Sëñ Malick radiyallahu taala anhu pour wane mbëggeelam ci xam-xam wax na loo xamante ni bii ni sax du neex a nettali. Am na ba c'est pas du contexte bi moo am solo, mais sax li mu wax moo am solo, parce que li ko indi rek jigéen la ju mu dajeel booba mi ngi ci wut xam-xam wut gu metti. Est-ce que xam ngeen ni Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu way juróom bu jigéen bi mu génnee àddina, non seulement fekku ko fa, waaye li gën yéeme mooy keroog bi muy jàlle si fekk na dëj bi ruus, te dara waralu ko parce que da daan wax taalibe di jël bind. Kooku mbëggeelam ci xam-xam kenn mënu koo wax. Daa mujj sax xam-xam moo ko mujj bëgg moom. Loolu mooy yéeme ci mbiram radiyallahu taala anhu. Jigéen ji bi mu dajeek moom di ko ah tukulóor de lañ miinoon ci moom rek mooy bitiki mbagg, amuloo avenir ci xam-xam. Waaw, mais am na loo xam ni boo ko waxee borom jom yaa ko yokk yitte. Waaw, Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu ca la waxe waxam boobu siiw na. Mas naa dégg Serigne Habib Sarr Radiyallahu anhu wa qaddasa sirrahu. Daana ko wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm, borom xam-xam la, nitu Yàlla la, sëñ Habib Sarr. Waaw, borom cër la. Xam nga micro bi day nëbb ak may. Léeg-léeg nga gis nit yor micro di wax di wax ba nga yaakaar ne amul cëru Yàlla. Alaaji bu Saaxo loolu la naxe ñëpp. Bi mu génnee àddina nag ñu bëri soo ko xam ne kii ci wali yu mag yi la bokk. Benn nit Yàlla bu mag malaamati yu la fii la dëkkoon booru ndeysaan, boo génnee bala ngay àgg Kaffrine rek sa dëkku maam ba déedéet mbir ki daan fa la dëkk. Daan wax mu ni Alaaji Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu bu yoree micro bi suy wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax bi day nekk leer dem ba ci Rawdu yonent bi, foon ko génn dem ba ci Kaaba gi foonaat ko doogo dellu si ci moom. Te billaahi ni mu ko waxee la amee. Tax il faut faire attention, mag ñi dañ daan nëbbe seeni cër njàngale. Jigéen ji bi mu waxee loolu nag Cheikh El Hadj Malick nu dem tuuti, yow njàng amuloo ci avenir. Cheikh El Hadj Malick daf ca taalif ñetti bayit, mais ñetti bayit yi bokkuñu. Bu njëkk bi bi muy dem la ko wax, beneen bi bi muy dellu si la ko wax. Noonu la demee. Xam nga di ngeen ko dégg, yaa tuula laylaaya fiha bittu njalla qaara ukaabidul kadda xatta kittu mishaara. Loolu ca dem ba la ko wax pour wane ni moom naka jekk wut xam-xam taxoon na fu ne ruur na fa boppam. Ñun bi ñu nekk ci daara ji, sëriñ bi Alxaj Malick Diop radiyallahu taala anhu, sama sëriñ moo ma jàngal, daf doon wax mu ni Seydi Hadji Malick daara jum ma sa dem, bu Yàlla naree feeñal cëram foofa sax nga gis mu daal di ñaan ngànt daw dem. Mu ni mu may nettali daara jum ne woon ca Fuuta ndeysaan, bu ñëwaan toog di jàng rek bés bu tàmbali moom dërsam bu waree jël bind, da ngay gis écosystème bi, alam bi yëpp lépp naan teg, dara du yëngatu, xar du mbeem, bëy du ne wee, weñ du naaw, xob du yëngu, ba mu jàng ba noppi. Moom Cheikh Al Hadji Malick day borom jamono nag, mën naa ne. Waaye gis nga loolu bi ko sëriñ bi tàmbalee bàyyi xel, taalibe yi tàmbali koo bàyyi xel, ci la ñaan ngànt dem. Bu doon xam nga sax dem leen bëgg a wax rek, bu dee xam-xam moom teel na koo am, teel naa xam quoi, xam li ñuy li c'est li ñuy wax xam, parce que xam-xam nag du li ñuy jàng ci téere yi nii, c'est-à-dire damay wax nii rek ci kaw, mais xam-xam dëgg bu ñu ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ñuy wax xam-xam. Ana madinatul ilm, moo tax boo yemee ci taalim yi doo am xam-xam, parce que xam-xam amul foofu. Man maay dëkku xam-xam, moo tax boo bëggee xam-xam da ngay fexee xam yonent bi. Seydi Hadji Malick daa xam yonent bi, xam koo tax mu taalif ci moom. Da ngeen yaakaar ni ay ca li ngeen dégg ñu di ko wax ci Sénégal fii, Maodo moom bi gars yi nekkee di wax ci yeneen, moom dafa bàyyi yooyu dem ci, parce que da leen raw. Loolu la di. Da nga defee ni yonent bi da ngay wax ci moom nii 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 rek, luy loolu yonent bi da nga koy xam di wax ci moom, te mënoo koo xam lu mooy ni moom moo la xamal boppam. Léegi nag ñu bàyyi foofu, ma ni xam-xam kat dadul benn kiliwaay. Maodo kat duñ ko natt ci téere yi nii, luy loolu téere yi kat moom sëñ bi dafa xaw a gàtt tuuti. Wante moom Cheikh Al Hadj Malick radiallahu anhu mu ni yaa tuula laylaaya fiha bittu njalla qaara, mu ni wallahi bari na bari na ci dëkk dëkkaan yi mu daan jaar di wuti xam-xam. Tudd na ci benn dëkk bu ñuy wax Njallaqaar, mu ni fanaan naa fa guddi goo xam ne sedd ak xiif ak mar ak coono rafle yëpp bokk na daje ci man ba sax xaw tuuti xaw tuuti, moom lay wax xatta kittu, ba xaw naa sax misxaaran laataa njël di jot rek ma jóg ngir génn dëkk bi ndax coono. Kon nga xam ni kooku dafa bëgg a jàngale ni, parce que tam Maodo am na xam-xam, eh bien on bind na, ça c'est pas important. C'est-à-dire ce qui est important mooy fan la jaar ba xam, gannaaw bi ñun nu ñuy def ba dëppale suñu bopp ak jaar-jaar boobu mën caa jaar. C'est ça le plus important. Parce que yëf yi bu fekkee mënul instructif matu ko, Loolu li muy tekki mooy la ñu jàngoon ca taalimul mutaallim, tariqu taalim, limam Zarnuji waxoon ko, jële ko ci limaamu Shafii. Am na ñeneen ñu ko jiiñ yeneen i boroom xam-xam ci ni yii bu dajewul ci yow xam-xam mënoo koo am. Yooyu buñ ko seetee ci Seydi Hadji Malick dañuy gis ni dafa daje ci moom, muy zaka. Naa xaw ma nu bëy dee tàmbali sax, xaw ma axi la waxoon de, lan tanaala al ilma illa bi sitta sa umbika anha muxbiran bi bayaani zakaun wa xirsun wa istibaarun wa bulgatun nasihatu ustaadin. Am na ñuy indi irshaadu ustaadin wa tuulu zamani. Waaw, seet leen yow Seydi Hadji Malick, zakaun, xam-xam mënoo koo am te amoo xel. Mbokk yi, xel lu koy joxe ginnaaw Yàlla? Xel lu koy joxe ginnaaw Yàlla? Boobu moo bind ay kiis de. Sell moo koy joxe sëñ bi. Dangay sell, boo sellee rek sa xel. Maodo nag moom bu ñuy wax ay waxu sell nii, buñ ko jël di jël keneen di wax de. Yooyu noonu façon yooyu ñuy def ça, il faut qu'on arrête ces genres de choses là. Sell moom buñ ko tudd ci Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu di tudd keneen, amul kum ci emal. Du waxu fanatique, man nekkuma foofu, mais dadul benn. Damun xaalisun laa yaqdiru alxamla zarratan min at-tayr. Wallahi dëgg la. Cheikh El Hadji Malick nag bu ñu nattee xel ci moom, li ko ci Yàlla joxoon kenn mënu ko wax. Xel mi moom macha allah. Wa xirs, xam-xam mënoo koo am te xeroo ci, bëggoo ko. Sëñ Malick dafa bëggoon xam-xam, moo tax mu am ko. Wastibaar, foog nga nangoo muñ. Ah, ki wax ni yaa tuula laylaaya fiha bittu njalla qaara ukaabidul kadda hatta kittu mishaara, kooku xam nga ni muñ kat la. Wastibaar, xam-xam pour nga am ko il va falloir nga patienter. Sëriñ bi ñun bi ñu nekk ci daara ji daf ñu daan wax mu ni ñu xam-xam bant la bopp, soo ko joxee sa genn wàll du la jox daraam, soo ko joxee sa lépp mu jox la genn wàllam. Loolu mooy mën ngaa xam lu bari mais doo xam lépp. Beneen bi wa bulga, xam-xam boo ko bëggee da ngay néew loo lekk. Vous la jeunesse, yaakaar naa yéen a ngi may dégg religieusement nag. Xam-xam boo ko bëggee da ngay néew looy lekk, waaye fu ñu la fekk ngay kolkol ceeb bi du sotti, da ngay gëmmentu foo toll di nelaw rek, te bu nelaw yi baree da ngay gaaw a fàtte. Beneen bi mooy irshadu ustaz, muy nasihatu ustaz. Il faut nga am nag boroom xam-xam bopp moo la raw, ëpp la xam-xam, ba pare yéene la xam-xamam. Loolu it mënta ñàkk. Jeune bi ñu nekk ci daara ji, sëriñ bi moo ñu ko daan wax ci làmmiñam, daf ñu daan wax ni bëgg a jàng, gis ku la jàngal ba pare mën laa jàngal, yii daje jafe na, waay waay jàng leen. Loolu wax nañ ko xëyra ma marra, lu dul benn du ñaar du ñett du ñeent. Bëgg a jàng, gis ku la jàngal ba noppi nangu laa jàngal, mu ni yii daje jafe na. Sëriñ Malick nag bu ñu nattee ci moom loolu ñuy wax irshadu ustaz, ba moon ay boroom xam-xam yoo xam ni si barakallah leen macha allah, dégg nga boroom xam-xam yoo xam ni daf daan dem ci ñoom, ndax wolof dañuy garab bu la sutul du la may ker. Bi ci tegu mooy tuulu zaman, tuulu zaman, tuulu zaman, tuulu zaman. Mbokk yi, li xew léegi moo tax xam-xam mëntu la am. Jàngi xasida, xasida mooy lan? Xasida yi c'est des commentaires, ce n'est même pas le texte. Xasida du xam-xam, boo tax boo ci yemee doo am xam-xam. Xam-xam da ngay jàng njàngum majalis na ko mag ñi daan defee. Seydi Malick boo dikkaan ci daaraam, parenthèse la li may wax, maa ngi ñëw.
Su dee da nga ñëw pour jàng fiqhu, Laxdari lay tàmbalee ci yow. Su jeexee mu dem ci Ashmawi, su jeexee mu dem Muqaddima al Izziya, su jeexee mu dem ci Risalat Ibni Abi Zayd al Qayrawani, su jeexee nag mu soog a tënk ci Ibnu Ashir ak Ibnu Rushdi, soog a dem ak yow ci Misbaaxu Salik. Su paree ak yow ci Misbaaxu Salik nag, bu sa xel neexee mu soog a dem ak yow nag ci Cheikh Khalil, xaaj bu njëkk bi ak xaaj bu mujj bi. Foofu la daan yem ak yow ci ilmul fiqh yi, ci liñ mën a jàng ci téere yi. Bu dee ilmu naxwi daf ci amoon programme. Soo ñëwee bu sa xel neexee lool mu tàmbaleeg yow ci ajurumiyya. Même damay dégg ñuy wax ajrum ajrum, borom téere bi sax bi muy bind seetlu leen ko, bindul ajrum, matnul ajurumiyya. Ajrum kenn du ko wax, ajurum la ñuy wax. Parce que boo seetloo ku mel ni yaakaar naa Cerno Aboubacar Kan bu Kaydi, xalifa Cheikh Tidiane la radiyallahu taala anhu, waaw, taalibe la woon ci góor googu nekkoon fële ca ci lañ ñu daan ko wax Cerno Xamme Baba Talla. Moom moomu charaana loolu nga xam ni moom moo di ajurum, parce que ajrum moo siiw, moo tax daf ko woy wal hamda famdu danna jiima nudumumi war raa shaddidanna ya mustafhimi. Seydi Malick boo ñëwaan di jàng naxwu muy grammaire arabe, foofu lay tàmbale ci yow. Da ngay daf lay jàngal ajurum. Soo paree ci loolu nag mu soog a dugg ak yow ci kokkiyu daar. Kokkiyu daar bi su jeexee mu soog a dem ak yow ci Ibnu Malik. Su Ibnu Malik jeexee bu sa xel neexee ngeen dem ci Lexmiraar. Jeex na, foofu la naxwu yam, bu daal di jeex. Bu fekkee ilmu luga la, muy langue, pour mën a xam baati arab yi, xam seeni maana, tey sax yomb na ndax dajale nañ loolu ñu tuddee jawahirul adab, nga xam ni di nga fa fekk aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasal fansab tusib an qaribin gaayat al amal, di nga ko fa fekk. Xalilu Diin Safadi moo ko liggéey. Di nga fa fekk baanat suaadu fa qalbi al yawma matbulu mutayyamu nithra lam yufta makbulu, sayiduna Kaabu bnu Zuhayr radiallahu anhu moo ko liggéey. Di nga fa fekk aqimu bani ummi sudura matiyikum wa inni ila qawmin siwaakum la amyalu, di nga ko fa fekk. Ki nga xam ni moo di Chanfara moo ko liggéey. Naka noonu di nga fa fekk lool boobu lañ tudde woon laamiyatul arab, parce que laamiya yi ñaar la, dafa am laamiyatul arab, am laamiyatul ajam. Juróom benn yii su amul doo ko am. Bi ci njëkk mooy xel, zaka, xirs, da nga koy bëgg. Sa waay xoolal micro bi, dégg nga ko de. Wa sibaar, da ngay nangoo muñ xam-xam. Wa bulga, da ngay néew looy lekk. Irshadu ustaaz, da ngay am ku la orienté, muy borom xam-xam bu laabiir bu lay mën a teg ci yoon. Waaye wa tuul zaman, da nga cay nangoo yàgg. Xam-xam du loo xam ni li ma doon wax léegi, da ngay tàmbali tey suba gannaaw suba nga bëgg ni maa fi raw, mënul nekk. Da nga ciy yàgg. Daara boo ci bëggee dara da nga cay dar. Mais même les occidentaux yi nga xamante ni bii ni ay xalaatkat lañ, ay penseurs lañ, àgg nañ ci wax ni ki ñuy wax il est maanaam c'est un génie, boroom xam-xam la boo xam ni kenn xamul fi mu jëlee xam-xamam. Ñoom gëmuñ loolu sax, ñoom li ñu gëm mooy une longue patience. Il faut que nga nangoo yàgg ci yoon wi. Xam nga Chateaubriand, ñi nga xamante ni bii ni jàng nañu romantisme xam nañ ko, xale yi daf daan wax mu ni le génie c'est une longue patience. Nit xam-xam soo ko bëggee fawu nga nangu caa yàgg. Ay diw dañ koo sol sol, léeg-léeg nga dégg ko Seydi Malick moom da lan luy sol sol, dafa jàng jaar ci yoon wi, amoon ay sëriñ waxal ko boppam. Looloy dëgg. Luy sol sol amul. Bu amee it kañu sol lañ ko sol, bu génnee du ko mën a wax, ci moom la yem. Sëñ Malick buñ ko solee it dama xam ni kon sol gi moom yéeme na. Sol goo xam ni yemoo ci wax ko, da nga ko bind muy transcender ay génération ba addinay tukki. Moo tax Emerson daf ko daan wax: le génie c'est 1% d'inspiration et 99% d'expiration. Su fekkee am na lu ñuy sol ci nit ci xam-xam, 1% la, 99% yëpp yow yaay dem wuti ko. Cheikh Anta mi radiallahu taala an Diop daf ko daan wax, Cheikh Anta Diop daf daan wax mu ni le génie c'est plus dans le cœur que dans l'esprit. Xam-xam dees koy bëgg. Dem na ba ni sax ce qu'on appelle l'entêtement chez l'âne N'est rien d'autre que la détermination chez les chercheurs. Borom xam-xam il faut nga déterminé wu. Ah, maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu léeg-léeg nga dégg mu wax ko ci kun kaatiman li durri wal buusa talal qasdan wa taalul jiyala yaa mutaallimu.
Loolu la Hegel wax.
Loolu la Hegel wax.
Rien de grand.
Rien de grand ne se fait sans la passion. Sëriñ bi gis nga ko. Waaw, moom je parle vraiment ci kiyam ah ay ca waaw kay te dëgg la. Cheikh Anta li mu wax mooy dëgg. Ce qu'on appelle l'entêtement chez l'âne. Gis nga mbaam danga koy dóor ay yat mu taxaw fi mu taxaw ak lu dóor yi métti métti nga xëcc mu bañ. Gis nga dëgër bopp googu boroom xam-xam su ko amul ci xam-xam du xam. Loolu lay wax, ce qu'on appelle l'entêtement chez l'âne n'est rien d'autre que la détermination chez les chercheurs. Seen maam Cheikh Ahmad Bamba nag ci la waxoon kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdan wa taalul jiyala yaa mutaallimu. Ne te plains pas des épreuves qui t'accablent et de la détermination, ainsi tu surpasseras ta génération. Xam-xam la kenn dul am ci ñaari fan ak ñaari at. Sëñ Malick dafa dar ci daara ba mu waxee nag yaa tuula lay laaya tëjal parenthèse boobu dafa dikk nag ni in niltu ilman fa in niltu ilman ishtu fi nnaasi sayyidan wa in amut fiihi balagha nnaasu fi l-udri. Xam nga jooju wax doy na dayo ci wane moom cofeel gi ma am ci xam-xam ak la ko xam-xam jaraloon. Xam nga kii ni yaa tuula laylaaya fiha bintu njallaqaara ukaabidul kadda hatta kittu misxaara. Dem ba yàgg nag ba muy wàññeeku nag ca la wax ñaari bayit. Bokkoon na ca bayit yooyu mu ni xam-xam bii may wut su ma ko amul wala boog danaa ko wut ba dee, sa atlubul ilm aw amuuta bi balda yadillu biha qatru dumuu'i ala alqabri. Waaye seetal lii, danaa wut xam-xam man Seydi Hadji Malick, sa atlubul ilm aw amuuta bi balda, ba ma dee ci dëkk bu kenn xamul. Et qu'est-ce que cela veut dire en d'autres termes? Ba ma dee ci dëkk bu kenn xamul bi balda, cela veut dire que moom wër na addina bi ngir xam-xam. Mu ni même bu ma dee yadillu biha qatru dumu'i ala alqabr, wallahi sama mbëggeel ci xam-xam yegg nag man foo xam ni danaa continuer di ko jooy ba ci biir bàmmeel. Mu ni fa in niltu ilman, bu tombeeg dogalu Yàlla ma am xam-xam man Seydi Hadji Malick, ishtu fi nnaasi sayyidan, danaa dund ci biir nit ñi di ab sang. Xam nga Sëriñ Alaaji Malick moom yaakaaruma ni di ngeen koy dégg. Ah wala dañ koy wax daa jubul sax, ça sonne mal à l'oreille. Ah voilà, mu ngoog Sëriñ Alaaji Malick daa amul fasaa. Lan ngay dégg? Ah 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 Cheikh Seydil Hadji Malick. Waa léegi Seyid ji lu mu ji? Parce que Yàlla nangu la mu wax rek, fa in niltu ilman ishtu fi nnaasi sayyidan wa in amut fii, bu ma dee ci yoonu xam-xam bala la naas fi ilm, nit ñi jotal sama ngant. Ah Maodo da doon wut xam-xam ba dee dab ko. Xam nga lii moo ko waxal boppam, mais dafa wax leneen nag mbokk yi. Wax dëgg Yàlla it nag bu ngeen demee ci Zajrul Qulubi, moom Cheikh Al Hadji Malick daf ni xam-xam li mu koy baax baax baax, gannaaw ba jëfe ko moo ëpp solo. C'est-à-dire dama bëgg nag ñu dem nag ci quintessence am, parce que nag xam-xam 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 baax na mais amul benn njëriñ. C'est-à-dire il faut que loolu leer aussi. Xam-xam nii rek, xam nga boo demee au fronton des universités de l'Espagne musulmane bi ñuy soog a dugg ci l'islam, c'était au huitième siècle. Seen université yi benn bu nekk boo ci demee da ngay gis ñu bind ci buntu université bi: le monde est soutenu par quatre colonnes. Bi ci njëkk, c'est le savoir des sages. Ils n'ont pas dit, ils n'ont pas inscrit là-bas le savoir des savants. Oh, le savoir des sages, la justice des grands. Macky Sall mi ngi may dégg. La prière des justes, boo jubul mënoo ñaan mu nangu. Et la valeur des braves. Xale yi il faut que ñu am ay ñu leen di wax ne leen seen réew mbaa seen diine mbaa seen tariqa jaraloo leen la leen seen bakkan. Référence.
Idole dafa am solo. Ñeent yi ñoo téye àddina. Seydi Hadji Malick boo demee ci Zajrul Qulub nag mu wax ñu ne ñu gis nga xam-xam boo ko amee te jëfewoo ko, daanaka xam nga nu mel, garabu tàndarma gu ni yëngu, amul ker, amul meññeent, amul benn njëriñ, xanaa xatal kër gi. Moo tax daf daan wax mu ni fa in ilman ankaxta amalan tanasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu wa illa fa inna annaxla laysat bi naafiin ida lam yakun fiha thimaara tatiibu. Xam-xam danga koy jël def ko waxambaane, jël jëfe def ko jànq, boole leen ñu sëy. Moo tax sama sëriñ Cheikh Alhaji Malick Diop radiallahu taala anhu wa qaddasa sirra nee na bi mu njëkkee dugg Tiwaawan daje fa ak maam Rawxaan Ngom ca biir zaawiya Cheikh Alhaji Malick ba. Maam Rawaan doo ko ni doom looy wut ci dëkk bi? Mu ne ko damaa ñëw ngir sàkku si xam-xam. Maam Rawaan ni dënn ba yàgg, ni ko xam-xam moo la yëkkati? Ni ko waaw. Mu ni ko lu mu ko niiw niiw ak lu mu ko bari bari, li ci am solo mooy lan ca jëfe. Ci kanami Cheikh Al Hadj Malick daf ko ne lu mu ko néew néew ak lu mu ko bare bare, la ca am solo mooy la nga ca jëfe. Mbokk yi, Cheikh Hadj Malick daa jëfe ay bëgg xam-xam, waaye effectivement dëgg la loolu, mais dama leen bëgg a wax ni moom jëfe la rawee nit ñi. Fekkoon na fi ñu xam ni moom, fekkoon na fi ay borom yi xam-xam, mais da leen gën jëfe. Looluy dëgg, jëfe la rawee ñëpp, jub. Moo tax mu ni xam-xam da nga koy def waxambaane, jël jëfe def ko muy jàng, nga boole leen ñoom ñaar. Xam nga figure de style boobu li mu bëgg a wax mooy góor kese dina am doom est-ce que jigéen kese dina am doom est-ce que, et qu'est-ce que cela veut dire en d'autres termes? Xam-xam balaa am njëriñ nga jëfe ko.
Ankaxta min amalin.
Waaw kay, ankaxta ankaxta min amalin Wallahi ilman kafan tashara.
Ankaxta min amalin ilman kafan tashara.
Si Babacar Sy radiyallahu taala anhu fa yaa man ata bi xilaasin faiqun dura qad jitu ma yujibu sudan wal ghurara. Dëgg la de loolu. Si Babacar moo tàggee Cheikh Al Hadj Malick ne ko yow dangaa jël xam-xam def ko muy waxambaane, nga jël jëfe def ko muy ab jànq, nga séyale leen. Moo tax njaboot yi tey tasaaroo nañ fu nekk ci àddina. Cheikh Malick nag ni boo jëlee xam-xam nga séyale ko ak jëfe, danañu jur lan la ñuy jur? Bi mulkin mudaamin, barke bu sax lay jur. Dañuy wax nguur, nguur Yàllaay borom, barke, barke. Waaw kay, bi mulkin mudaamin, barke bu sax. Xanaa démb fan lañ añee sax démb ab sëñ Ablaye ke sëñ bi Abdou sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz du fa lañ añee démb de maam Thiam. Lan lañ ñu tegal foofu? Ñetti plat, ban ak ban? Ceebu ñebbe, ceebu déet, ceebu yàpp ak ginaar ak ceebu jënu sëdd, ah moom la ñu tegal. Naan yi lan ak lan la? Jus, ah non, dafa leen nag rek, ah Dakar, bisaab, jinjeer, ah ataaya, café, lépp en même temps. C'est-à-dire dama bëgg a wax ni gis nga barke bu sax boobu dafa am lu ko jur et c'est tout à fait normal. Loolu noonu c'est dans l'ordre normal des choses, parce que nag boroomam dafa jëloon xam-xam sëyale ko ak jëfe alak mikk noo def Yàlla jox ay njabootam barke. Naaw kon nag ñun ñi nga xamante ni bii ni dañu bëgg Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ñu ni ñu nañ wax tuuti rek ci mbëggeelam bu mu amoon ci xam-xam ak fi mu tegoon xam-xam. Man noonu laa koy waxee rek, fi mu tegoon xam-xam, dayo bi mu joxoon xam-xam. Mbokk yi, ma fàttali leen tuuti Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Xam naa maa ngi waxati nag, man ay wax yu rëy rek laay wax, Moo tax jamono bu ne ñu may interpeller, mais c'est pas grave, amul problème, man attan naa ko, Yàlla xam na ko. Dama ni Sëñ Malick dafa bokkoon ci raasixuuna fil ilmi yi, ci la bokkoon. Mooy ñi nga xam ni dañoo luf ci xam-xam, luf ñi nga xam ni seen tànk xam-xam bu doon beeñ bu tàllalu la, ñoom seen tànk dafa satax ba ca ba fa beeñ ba yam ci xam-xam. Moom Cheikh Al Hadj Malick. Lu tax ma wax loolu, damay joxe benn exemple. Gis nga bi muy taalif Kifaayatu Raaxibiin ak Ifhaamul Munkiril Jaani ala tariqi Sayyidi Ahmad Tijaani, booba fekk na ko dañuy dégg Sëñ Malick dafa silmax de, silmaxawul de, loolu la ñuy wax, silmaxawul, dafa amoon hypertension ndax sikkar su bari. C'est tout à fait normal. Koo xam ni xayda xayaati Sëñ Malick bi mu xàmmee loxo ndeyjooram ak loxo càmmiñam ci la tàmbale def 12 000 salaatal fatihi ba muy dugg ci bàmmeel. C'est tout à fait normal mu am hypertension. Te lekkam bariwulam, naanam bariwul, te nelawam it bariwul. Yaram wu tàng woowu nag moo ko jàppoon mu am hypertension. Boo dul nelaw da ngay loolu kay, c'est scientifiquement démontré. Ah, loolu la. Mës naa feebar ndeysaan, sama génn góor ku baax moom bu ma feebaree nag daf moom mooy ñëw ndeysaan takk ndigam mel ni ku yor xale, daal di may gàddu yóbbu ma hôpital. Waaw, benn clinique, man xam nga taalibe xamul clinique, ñu yóbbu ma ci clinique bi, néeg bi set ndeysaan. Waa ji nag daal di may tàmbali di ma seet di ma toppatoo nag ba yàgg mun ma booy nelaw yow da ngay xaran. Ma ne ko xaran yu fort. Mun ma waaw, parce que da ngay sonn. Mun ma xanaa yow doo nelaw guddi gi? Ma ne ko man? Mun ma ma ne ko déedéet, guddi ba ma ko gëjee nelaw yàgg na, man même bu ma deful dara sax du ma nelaw guddi gi. Mun ma mais lu tax doo nelaw guddi gi? Médecin bi moo ma laaj. Ma ne ko wax dara taxul, parce que guddi gi ci lay jàngale, léeg-léeg ci lay yër téere yi, loolu rek moo tax. Mu ni ma mais del nelaw guddi quoi, c'est-à-dire nit dafa war di nelaw guddi quoi. Man ko xam naa ko, mais man mënuma ko, du ma nelaw guddi. Perfusion yi ñu ma defal xam naa am na luñ ci def nag. Mbokk yi, nelaw baax na de, wallahi nelaw sama bopp bi ni mu doon métti te lu sedd bi ma nelawee ay fan après bi ma kii yëg naa ni nelaw baax na. Waaw, ja'alna layla libaasa wa ja'alna nahaara ma'aasha. Sëñ Malick de daawul nelaw, looloo tax tàngooru yaram wi ak tàngooru sikar si demoon ba bët yi mujj fulu lëndëm, gis bi leeratul.
Jërëjëf, merci d'être venu.
Loolu rek la. Bi muy taalif ñaari téere yooyu nag, muy Kifaaya ak Ifham, parce que diggante bi soriantowul. Gis nga bu soxlawaan benn téere, Serigne Moussa Niang moom la Cheikh Al Hadji Malick daan binduloo. Bu fekkee lan koy lu li muy bindulu lu am solo la, sëñ Moussa Niang la koy binduloo. Bu fekkee dañuy jàngale ci daara ji te moom Cheikh Malick moo ko war a def, am lu mu war a def leneen, kam koy sant du kenn ku dul maam Ahmed Cissé ci Pire. Affaire bi dafa am nu mu doon doxe. Sëñ Malick dafay wax maam sëñ Moussa ni ko demal ci kii bi nga seetal ma ci gaal gi téere sangam. Kooku indi téere sangam, mu ni seet leen ci diggante nangam ak nangam, buntu sangam. Ñu seet buntu bi, xool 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 xool, buñ ko yeexee gis moom Cheikh Al Hadj Malick de, te booba bët yi daanaka neexatul. Wallahi alazim, pour wax leen ni moom dafa bokkoon ci raasixuuna fil ilmi yi, daf naan seetal raqumu sangam, nga xool page bi, mun la xóotal xëtum ndejoor wala xëtum càmmoñ, mooy page bu droite wala gauche, nga xool. Boo xoolee mun la wàññil ligne yi, nga wàññi, mun la cinquième ligne, wàññil baat yi, baat benn, ñaar, ñett, juróomeelu baat bi fam tàmbalee la ma soxla foofu la ne. Kooku ñu koy tëggalee góor ñi. Est-ce que loolu dafa yam nii rek ci xam njàng ni? Moo tax ma ni moom dafa bokkoon ci raasixuuna fil ilmi yi. Mais nag na ngeen bàyyi xel fa mu jaar ba yegg foofu aussi. Am na kenn ci mag ñi, ma daaneele foofu. Bés dafa topp Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu ca néegam ba ma amoon foofu ca koñ jàkk.
Malick di wax te waxul ak kenn ku ñuy gis. Mam Maodo radiyallahu anhu ma ngay wax kat te naan ah masala boobu ngeen di laaj. Moo tax léeg-léeg ngay wax benn waa nit ñi yaakaar li ngay wax lu rëy la. Mooy loolu rëyul sëriñ bi. Gis nga autoroute à péage bi, autoroute bi boo fi jaaree nga boo yoree carte magnétisme bi rek mooy xëcc kii bi quoi, saa mu jug nga jàll. Foofu loxo dugg fa, dara jugu fa, gisoo dara. Loolu bu dul kun fa yakunu, leneen du kun fa yakunu. Ndegam nit moo àgg ci mën a xalaat loolu, waxuma la ak Yàlla. Gis nga loolu yoo xamante ni bii ni di ci lottuloo Yàlla mooy ñàkk a xam Yàlla. Seydi Malick mi ngi naan ah masala mi ngeen may laaj nag, masala moomu seet nañ téere yi ci asamaan yi juróom-ñaar ba ci suufi juróom-ñaar, masala moomu newu fa. Ah ñu ne ko léegi mu ne ah teñ koo seet ba xam ca àlliwa ji muy lawhul mahfuz.
Dëgg la.
Ah kooku ñu bëgg koo jël après di nañ bàyyi yi ñu def nag. Waaye yooyu doxul de. Seydi Malick du moroomam góor ñi de, wallahi alazim. Te nag sa dimension ci wàllu xam-xam, mbëggeelam ci wàllu xam-xam, fonkeelam ci xam-xam, coono bi mu daj ci wut xam-xam ak coono bi mu daj ci transmettre ko, bind bàyyi fi, ku ko natt di nga gën a fagaruwaat, gën a takkuwaat, xam ni yow mii njabootam leneen loo def lu dul jàng yaa ngi tardel sa bopp ci àll bi. Ndax bu ñuy laaj masala yow lañ koy laaj, bu jiite jotee yow la ñuy wax demal ci kanam. Kon da nga war a fexe yow mii njabootam nga jàng. Sëñ Malick sagal ko, sagal ko, sagal ko, génnul nga jàng. Lii nag ci jàng la bokk. Ñëpp mënuñoo dem ci daara ji, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye itam nag boo demul ci daara ji nga def la yonent bi waxoon nag, kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban wala takunil xaamisa fa tahlak. Jàngal mbaa nga jàngale, mbaa nga bëgg ñay jàng, mbaa ngay déglu ñay jàng di jàngalee. Waaye bul nekk juróomeel bi, jàngoo, jàngale woo, bëggoo ñuy jàng, déglu woo ñuy jàng. Mata yaani dalik? Kooku du waa kër Cheikh Al Hadj Malick. Bu ko defee ngeen jégal nu, wasalaamu aleykum.